Asalaamaaleykum yéen waa Sénégal, asalaamaaleykum yéen ñi nga xamante ne nii yéenay seetaan SSP TV. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci yonante bi, sant sunu ñaari waajur yi, ñu ngi jógee ci événement bu rëy, muy événement Korité. Te ku nekk xam na ne Korité dañuy baalante àq, saafonte, dem ñaani ndew ne ak yépp. Mais Yàlla dafa dogal te événement bi ñu jógee nii mu doon événement boo xam ne dafa am ay lëj-lëj, am ay gàllankoor, muy feebar bi xaw a dugg nii sonal sénégalais yi, muy coronavirus. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ko fi. Tey nag damay dalal ay champion. Kenn ki maa ngi ko jëlee fële ci écurie Kër Massar mbooloo, kenn ki ma jëlee ko écurie Double Less. Ñuy ay champion yu mag, kenn dootu leen présenté ci li nga xamante ne nii mooy wàllu làmb. Papiko, nuyu naa la.
Waaw Taga, fay naa la. Ginnaaw ma sant Yàlla di julli sa yonante bi, di sant samay ñaari waajur, di la bëggee tamit bu baax tamit. Xam nga yow ak Diaz, ñun amuñu seen fay daal. Ndax tamit bu la neexoon ne carrément tamit ñun ay mbëri ndaw lañ, dooñu invité sa plateau, da ngay xool mbëri gën a mag yi nga invité leen, mais defoo loolu. Mais dañuy sant di la gërëm, waa di am jàmm ci yow, ah bëggee Taga.
Balla Lawbe, ñu baala nga nuyoog fan si.
Asalaamaaleykum mbokk yi waa ITV, maa lay bëggee Munti, di bëggee Pape, sama grand Pape, grand bu ñàkk ki ñaan la, grand bu baax la. Bi fi ñëwee ba tey lu baax rek lañu gis muy dox. Waaw, tamit mënoon na wax ñu ne ay booy lañu, defaguñu fi dara ci làmb, mais tamit xeebuñu, mais kenn du yow Munti. Di sant waa koñ bi yëpp, di leen jaajëfal.
Waaw Balla, jaajëfal nan la, jaajëfal nan Papiko. Léegi dañuy daal di dugg xuus ci biir li nga xamante ne nii mooy débat bi ci seen émission Jotaayu Mbër. Chaque jour ngeen ci ànd ak ki nga xamante ne nii mooy Taga. Balla, gis nañ couvre-feu dafa am ci li nga xamante ne nii mooy ci làmb ji, tere mbëri entraînement, tere mbëri dem doxi seeni activités yu bari. Balla, naka nga gisee loolu ci biir gox bi?
Waaw, bu loolu weesoo, maa ngi ñaan suñu borom bi teg fi mbas mi wàcc si ñun, Yàlla na ko fi jëlee ak jàmm ak salaam. Kenn ku ne ne ci li mu newoon tamit, lii bu ñëwee mënu koo booleeg entraînement naan da ngay bëre. Lii feebaru réew la, feebar buy wàllante la. Falek ñun ñu toog bañ a yëngu ci dara, déglu li nguur gi wax, ñu mun a aar suñu bopp. Yaa ngi dégg, ndax ñu mun a sauver suñu bopp ci lu bari, ndax ay xale lañ. Waaw, man daal loolu laa jàngatee affaire, mais nag bu fi jógee kenn ku ne mun naa ne ci lu mu newoon.
Balla, ndax yéen a ngi entraînement comme ni ngeen doon entraînement wee?
Waaw, dinañ entraîner, mais duñ daje.
Ñaata séance ngeen di def par jour?
Mais benn séance wala nga def léeg-léeg ñaar, te ñaari wóoru, benn moo gën a wóor daal. Xam nga dem fajar gi, boo paree see mooy loolu, ngoon maat nga dem cokki cokki tuuti rek ñëw toogaat, waaw.
Balla, ndax yéen a ngi contact?
Non, contact mu cee xëj nag.
Lu tax contact bu nu cee xaj?
Ndax feebar bi lan lañ wax, dajaloo bi lay bañ ak jàppante bi ba ci joxante loxo.
Ak accolade bi.
Waaw, yaakaar naa ni loolu mënu cee xëj. Te contact yow man gënuma laa xam contact, noonu la demee nag.
Papiko, fi may ñëw ak yow, man maa ngi ñëw ak yow ci li nga xamante ni mooy wàllu CNG, ci président Alioune Sarr, wala ñu ne docteur Alioune Sarr. Gis nañ fi mu yóbbu làmb, gis nañ tamit jafe-jafe yi nekk ci biir làmb te moom mënu koo saafara. Yow naka nga gisee Alioune Sarr ni muy dundee ak mbër yi, ak maanaam mbër yi nga xamante ne tey jii dañ leen di dagg ay millions wala di leen dagg ay 400 000, ay 500 000, te mbër yi dañuy feebar, gisuñu benn matuwaay boo xamante ne ni tey jii CNG da koy jël di ko def ci mbër yi ndaw yi. Yow lu nan nga jàngatee loolu?
Mais lu ma jàngatee loolu Taga mooy à part ça nga ñun bëri ndaw yi, ñun làmbu waa CNG yoru, ñun ñoo yor làmbu. Ndax boo xool ñun waa CNG, ñun bu amee combat, ñun bu ñu joxee cent bloc, ama di la laaj ay 200 000, ñun lu dul 50 000 wala 100 000 duñ ko ci lekk.
Kan moo lay jox 100 bolok yi?
Mais des fois ay kii promoteur ñoom ñoo la koy poussé. Promoteur ñoo la
Promoteur yi ñoo lay jox 100 bolok yi pour nga jaay ko quoi, nga ndax nga mën a bëre.
Pour nga mën a bëre, wala des fois nga dugal recours pour mën a bëre, xam nga.
Mais loolu nga yaakaar nekkul sentence ci diggante mbër bi ak promoteur bi?
Non, est-ce que mën na demee tamit loolu tamit? Des fois tamit mbër mi tamit mën naa bëgg a bëre ba dugal recours, xam nga. Mais tamit lu ma lay wax rek Taga, laamu ji ñun bëri ndaw yi, ñun dërëm bu gën a ndaw du ko si lekk. Da ngay dégg Papiko di dégg Balla, ñoo ngi lekk si làmb ji xaalis, mënuñu ko see lekk. Ndax ñun bu ñu fayee 100 000 dina leen jox 200 000.
Kon xam nga ñun loolu noonu ñun tamit boo xool pertement suñu lay génn.
Waaw, pertement bi si yéen lay génn.
Xam nga, mais tamit Alioune Sarr tamit amaana tamit di nga moom Yàlla moo fi teg, yàgg na fi torop, kenn du yàggu fi. Bu doon bërëm ñun bu doon am bër dañ naan bës ba léegi mu ngi wëy, mais tamit làmb ji bu ñu xool Alioune Sarr dafa ñu dara si làmb ji.
Mais dama bëggoon nga ñëwal ma maanaam ci Alioune Sarr, maanaam li muy dagg, xaalis bi muy dagg, fan la koy dugal CNG? Ndax ñi képp kuy liggéeyee CNG yaa ngi dawal oto, yaa ngi sa kër gu baax. Yéen mbëri ndaw yi, yéen ku ci génnewul sa xaalis joxe ko doo bëre. Wala tey jii maanaam ñu leen di teg ay yenn business yoo xamante ne nii kenn xamul nu mu demee. Yow da ngay bëre ba pare sax dem CNG wala dem jëli sa recours, CNG ne la yaa ma amee.
Dëgg, mais tamit Mais tamit man boo xool sama combat bi passé rek, combat bi passé mu réer kaa man jëluma ko te ñoo ma yor xaalis ak sëñ Bamba sama réer kaa ba nii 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 moom seen loxo waa CNG ñu téye.
Yow ñaata yoon la leen dund loolu? Parce que dañ laa dagg.
Dañu ma dagg te ma xam dagg yooyu noonu pourquoi ñu may dagg daggee yooyu, xam nga. Mais tamit mënu maa comprendre tamit yaa ngi jàpp mbër mi di ko dugal ay impôt, mbër da ngay dagg temps nga da nga def làmb, mais boo gaañoo làmb ji may ànd nga bëre ba gaa yi gaañ la, xam nga lan lañ lay fajee? Bétadine lañ lay fajee, alcool. Boo bu ñu pare nañ pare, boo feebaree même chose, sa waa ko ñooy génn di la def ay quête pour mu laa faj, xam nga. Mais tamit loolu tamit war
Waaw, parce que li nga wax noonu dama see gis benn champion bu mag boo xamante ne amaana sax gars yi jot nañ koo ràññee wuñ ko noonu, muy Frontière. Xam ngeen Frontière bi dëkk mbedd Dame Diop.
Dégg.
Champion la, quatre victoire la fi tegle ci arène bi, mais fi mu toll nii dafa feebar ba paralysé, muuma, te ba léegi maanaam CNG génnewul fukki dërëm dem jox ay parents am ne leen jàppale naa ko mbër bi nga xamante ne mooy Frontière. Yéen mbëri ndaw yi ngeen yaakaar ne yéen doo leen def seen association bopp boo xamante ne ni tey ji yéenay jàppalante seen biir comme VIP yi ni ñuy def?
Dëgg, mais tamit bu su nga amee tamit jël tamit benn ins bu nga amee jël, mais tamit ndax tamit mbooloo mooy doole. Xam nga yow tagaa mën a yow kese loolu mun ñu kaa taxawal, foo ñu toog mun a am temps, mun a toog waxtaan, mën a nekk si loolu. Xam nga, mais tamit waxi kese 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 taxul ñu naan mooy loolu, deful dara. Waaye CNG man moom lu ma leen ñaan te Yàlla tax ñu xool leneen si leneen di dimbali mbëri ndaw yi, ndax tamit ku dugg si làmb ji tamit sa yaay ak boog say waajur ñoo tax nga dugg si làmb ji, mais tam du dara. Nit ñi moo doon dund ay banditisme.
Waaw.
Nit ki ñoo ngi dund leen loo xam ne carrément lu mëbatul, loo xam ne sa vie sax, mais dañoo bàyyi lépp di dund làmb ji. Kon nag carrément waa CNG duñu mën, duñu war a gën a mën a jàppale, moo gën mu ñuy dog dogee. Ku feebar ñu dimbali la faj te Yàlla tax. Man loolu laa gis.
Waaw, loolu nga gis, ku feebar ñu dimbali la te Yàlla tax. Ba tey maa ngi ñëw ci yow Balla Lawbe. Dama gis fan yi si ginnaaw ki nga xamante ne ni mooy Gris Bordeaux ànd ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang 2, ñu am benn affaire bu ñu boole ci feebar bi, coronavirus bi, jënd maanaam ay dund yu bari, ceeb, dëwlin, matuwaay yi si dem yépp, jàppale ko ñi nga xamante ne ñooy askan bi, te ñoom ay VIP lañ. Jotul tamit yéen mbëri ndaw yi ngeen jéem a taxawal seen kiiwu bopp pour def loolu?
Waaw Taga, li nga wax loolu dama ci kontaan. Ndax tamit ñoom Gris bu ñu defee loolu, c'est normal ñu def loolu. Muy moom, muy Balla Gaye 2 sama turandoo, muy Boy Niang, Modou, c'est normal ñu def loolu. Ndax tey bu dee as tuut sax, ñoom ñoo ñu ko rawee. Ñoo ñu gën a xam aar bi. Ñoo ñu ci gën a yàgg. Dund nañ ci loo xam ne ni ñun dundaguñ ko. Te am nañ moyen boobu noonu. Kon nag bu demee ba toll foofu noonu, ñoom ñu mën ko rek, mënoon nañ koo mën nag ñu téye seen loxo, mais dañ koo mën jëfe ko.
Mais man damaa gis ci arène bi yéen mbëri ndaw yi kenn nawlawu leen.
Non, dafa bari. Man mii di wax ak yow, 2017 laa gëj a bëre. Ndax li taxoon ma gëjoon bëre, dama amoon problème ak sama benn ménager ci combat la woon. Ndax daa am benn adversaire bu ma joxoon ñu bëri maak moom. Ma daan ko, yow yaa ngi fa woon. Arbitre bi xañ ma sama làmb.
Waaw, loolu maa ngi woon stade.
Waaw, arbitre bi xañ ma sama làmb, ma nekkaat sama ruq, nekkaat
Iba Mar la woon sax.
Ñu ne ma doo bëriwaat, foog nga xoolaat sa bopp. Du doon mbër moo xam ne ni da ngay dem di daanu. Ndax bëri naa fi combat mbapat yi bari, du ma la ko wax, yow yaa ma doon ngemb. Yaa ngi dégg di ma naan nii ak nii. Tamit di sant laay si bu baax a baax. Ku sonn ci man la. Lu nekk ci man suba ba ngoon moom. Sant sama waa gàll ñëpp nag, bàyyi ma kenn kenn. Di ñaanal Zil Balde Junior Abdoulaye, frontière bu yëmbal. Suñ borom Yàlla leen defal jàmm. Zil Balde yaakaaru làmb la. Ndax tamit askan bi nañ ñëw ñu jàpp ci. Ñu ngi ciy jàpp sax, mais des na.
Ñu ko jàppale bu baax a baax, benn góor la ci yaayam.
Ndeysaan.
Kon nag gars yi nañ ci jàpp bu baax a baax.
Kon gars yi nañ ci jàpp bu baax a baax ci li nga xamante ne ni mooy Jules Balde. Ba tey daf ma fàttali ay champion yoo xamante ne nekkoon nañ ci làmb mais dañoo tawat. Ku ci mel ni Bathie Seras, ku ne xam nga ko, yàgg na bëggal askan bi, yàgg na bëggal ay supporteram am, nekk champion bu mag, dafa feebar ba Yàlla rek moo xam. Ki nga xamante ne tamit mooy Jules Balde dafa feebar feebar bu metti, mi ngi ñaan ndimbal. Père Balla Gaye 1 bi nga xamante ne ni tey jii moom mooy turandoo Balla Gaye numéro 2, moom it dafa feebar ba tollu diggante. Sunu papa Boy Bambara dafa feebar tamit ba tollu diggante. Kon xam ngeen ne maanaam làmb ñi ci feebar bari na, mais gisuñu premier ministre bi nga xamante ne ni moom moo yor waa làmb ji, mooy ministre des sports Matar Ba. Gisaguñ ba léegi mu def si ay jéego yoo xamante ne ni tey ji jël na ay matuwaayam ci ñooñu nga xamante ne ni dañoo feebar pour jàppale leen. Ay Balla Gaye 2 ngay déglu, moo ngay dégg moo dimbali kii 500 000, Gris Bordeaux dugal na fii 100 000, Eumeu Sène dugal na fii lii. Mais loolu ministre bi da cee war a taxaw, CNG bi taxaw si, docteur Alioune Sarr bi nga xamante ne tey ji ba moo jiitu làmb ji fépp da cee war a taxaw. Ñu siy woo tam son excellence président Macky Sall, moom mi nga xamante ne tey jii mbëri dañ doon jooy arène, naan amuñu arène, amuñu arène, arène yi dañ koy bokk ak joueurs yi, dañ koy bokk ak ñii ne ba mu indil ñu tey ji arena, jox ñu ko tey ji suñu loxo, muy li nga xamante ne tey ji mbëri yee ko moom, ba si ñun journalistes yi sax ñu gis ci suñu bopp. Léegi nag tey jii duggaat nañ ci beneen émission boo xamante ne nii muy wàllu bi nga xamante ne nii mooy tey jii mbër yi nga xamante ne nii dañoo feebar. Bañ génnee ci mbër yi feebar yi, léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ne nii tey jii mooy seen wàllu palmarès. Papiko, ñaata palmarès la am ci làmb ji?
Man booy xool sama làmb taga, man daaw laa dugg si làmb bi, mais à part ça maa doon mbapat, maa doon mbapat.
Papiko, kan la njëkk a daan si àddunaam?
Si àdduna man booy xool sama àdduna, kii laa si njëkk a daan, général.
Général bu Malika.
Général bu Malika.
Papiko daan na général bu Malika. Kan la si teg?
Ba ma jógee si général bu Malika, maa ngi teg Feu Rouge. Feu Rouge, ba jógee si Feu Rouge dem si Zos, xam nga, jógee si Zos dem si Guy gi, dem si Ndiaga Or.
Guy gi ban?
Guy 95, benn sama benn gars.
Guy gi 95.
Waaw.
Numéro 2, waaw.
Numéro 2. Xam nga, jóge si moom, xam nga, mais après ñuy dox di dox, gars yi nag instant mu toll nii, instant moo lool. Dinañ mbapat ba léegi sax de, mais tamit dañ ne gars yi instant bi li lijjanti licence dafa jot quoi, mais tamit lu jot jot na, man garaaw moo lool, lu ko soko xam nga daaw.
Papiko, lan moo tax nga dugg si làmb?
Mais làmb
Taay bi nga am nii nii, sa gabari nii, tey ji yow yaakaar nga ne war nga mën a doon roi des arènes?
Mais incha Allah, li nga gëm rek mu nekk si yow, ala kulli àndi bu dara manqué si yow ba nga rotul, nga gëm ko te Yàlla tax nekk ci, da ngay nekk par force. Boo xool, dama la jox exemple Siteu, di nga nu fi nekkee woon, nu fi ñëwee. Gars yi yaa ngi tey fu mu egg si, loolu gëm-gëm la. Ñun à part ça, ñun Siteu fu mu egg bëgg nañ kaa raw, bu Yàlla defee jàmm.
Bu Yàlla defee jàmm, bëgg ngeen a raw Siteu. Maa ngi ñëw foofu, mais Balla Lawbe, làmb ji dafa commencé yàqu te mbër bu si amul woon métier ku ne da ngay woye di. Balla Lawbe, bu dul làmb lan lay liggéey?
Non, Balla moom wax dëgg Yàlla, bi muy bëree di mbapat sax daa am métier. Damaa ñëw judd ci famille bi, fekk fi aar, muy aar bu baax tamit, ñu ciy liggéey di jox ay jaamu Yàlla ñoo xam ne ñii nii dañ ciy woo Yàlla mu leen di wuyu ci.
Ndeysaan.
Muy kurus.
Ndeysaan.
Bu loolu passé, ñun mun nañoo yat ñu ne loolu lañ ragaluñ loolu. Waaw, ndax tamit nit li nga doon boo ko bañee daf fekk nga gën see ñaaw.
Ndeysaan, lu wér.
Waaw, tamit loolu weesoo, làmb ji toll na foo xam ne ni tey ñun du ñun ñoo ko yàq, ñun bëri.
Dama gis làmb ji dafa yàqu.
Non, du ñun bëri.
Non, du ñun
Promoteur yi ko yàq.
Promoteur yi, mun nga ma si ñamal ay tur?
Waaw, mun naa la wax, mais mënuma laa citer turu kii wala kii, mais mun naa la wax ni làmb ji yàqoo.
Làmb ji, Balla, nan la yàqoo?
Làmb ji nii la yàqoo tey: boo amee deux blocs wala trois blocs, nga ne mbër mi ndax mën ngaa jaay deux blocs wala trois blocs mu doog laa tëggal làmb, wala nga dugal position 100 000, nga gis ko dugal 150 000, ñu rocci la, ñu dugal kooku noonu. Bu njëkk làmb dañu daan fay la diw, ah, bëgg nañ sa combat yaag diw de, yaa ngi dégg, ñu fay la. Mais tey su fekkee ni yow yaay fay promoteur bi doo ko bëre, yaakaar naa làmb neexatul.
Non, non.
Làmb toll na foo xam ne nii Li Tapha Tine wax keroog rek, bëri na ay promoteur, mais léegi la gën a daanu. Ndax bi làmb ji di nekk diggante Gaston ak ñi Nicolas. Yaa ngi dégg, ay booy xool ay Ndeye Ndiaye Tyson. Yaa ngi dégg, waaw, ay Petit Mbaye, Aline Petit Mbaye.
Aline Petit Mbaye.
Waaw. Boobu la làmb ji dox. Mais guddi yi nii ñuy wax ak yow nii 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 tamit daa am mbër yoo xam ne nii dañuy bëgg di bëre ba lor seen bopp. Ndax tamit da ngay bëgg bëre ngi say morom di bëre, ah diw man war naa bëre. Mais bis day jot, bis bi nga war a bëre bu ñëwee di nga bëre.
Incha Allah.
Jarul yàqamti. Te làmb doon na loo xam ne nii bul yàqamti sa dara.
Man damay gis ay mbër yoo xamante ne nii tey jii dañuy war a bëre, maanaam ñu yéex a bëre, ñu yëkkati 50 000. Gis naa mbër bu ko def, yëkkati 50 000 jox ko manager am pour bëre. Mais loolu, est-ce que dina tax tey jii mbër bi mën a avancer?
Non, non. Te imaginer tey benn affaire, ménager bi nga dindi 50 000 jox ko, mu jox la ay billets. Làmb daa metti.
Làmb daa metti.
Li may wax nii, ñoom Balla Gaye xam nañ ko bu baax. Tamit ñun buñ ci yàggul sax xam nañ daa metti. Buñ la digalee ay sarax wala nga war a dem ci sëriñ bi, tey 50 000 yooyu noonu nga jël jox ko ménager bi, na ko jox promoteur bi mu jox la ticket, fooy amee li nga duggee ci mbokk bi doo ko am. Mais tamit man maa ngi sant Yàlla bu baax, daf may bëre, maa ngi sama benn rakk bu tudd Moussa, daf may jàppale bu baax. Sama mag Bara da doon jàpp bu baax a baax. Sama mag ma bokk ak ndey ak baay Bokar da si doon jàpp, ba ci Kalidou, ba ci jigéen ñëpp, lu ma bëgg bëgg nañ ko. Sama mbokk loobe yëpp nag ba ci daan jàpp ñoom ñëpp, ci mel ni ñoom Baboy, ñoom Manga, ñoom Sibor Seras, ñoom Buubu Ngoma, mënuma compter, ñoom Jackson, gars yëpp dañuy sonn sama bis. Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Tamit làmb la ñu am.
Lu wér, làmb lañ am.
Waaw, mais nag promoteur yi jamono yi ñu toll nii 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 nii, non, doxaluñ làmb, doxaluñ làmb. Ndax arène nationale bi bu ñu ubbee ba léegi danga faa dégg benn grand combat bu mag?
Non, arène nationale bi moom ba mu ubbee ba tey, benn grand combat la amoon.
Waaw.
Te ñaaraatul.
Waaw, grand combat.
Muy diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Boy Niang numéro 2.
Te tamit boo déggee ma ne grand combat boobu noonu, comme tey dañ ne arena bi làmb yu mag nañ ko fa defee.
Lamb yu mag xajul arena, parce que Balla Gaye Modou Lo sañoo koo tëgg ci biir arena bi.
Tey boo gisee nga tëgg boo ñaar Lac de Guiers arena ba rek, daa mun fa demee.
Waaw.
Ndax ñaar foofu biir koñam la. Lac de Guiers gars yi nañ ko wuyu si sax, mais su fekkee événement bu rëy la, Ama Baldé boo ko fay booleel nga tëgg foofu làmb ci.
Amul.
Du mun a nekk, ndax du mbër mu ndaw. Voilà. Làmb ji nag toll na foo xam ne nii ñun nañu jàppale bu baax. Tamit sponsor yi dawoon ñëwaat wuyu si làmb. Bu dul loolu, promoteur bi mënul fay mbër. Fekk amuñu ne ci gannaaw. Làmb ji promoteur mënu koo taaral, supporter mënul fay promoteur.
Lu wér.
Yaa ngi dégg? Métti na métti goo xam ne nag da nga gis koo xam ne nii comme sama classe gi champion mel ni Papigo, comme gis na Balla, xam nga mu ngi laale rek, man xaama dem laale, wala man ma gis Papigo di bëre, man xaama dem bëre, demeewu fa noonu. Yëf yi bu ñoree rek yomb. Yaa ngi dégg? Yoo xam nga li may wax bu baax, ndax am na booy yu bari ñu ngi fi, man maa leen jàngal bëre.
Lu wér.
Mais tamit ñu ngi leen dégg ci làmb ji.
Dëgg la.
Suñu borom mooy dogal loolu.
Sunu borom mooy dogal loolu, ci loolu laay ñëwaat ba ci kanam ak yow Balla. Papiko, dañuy duggaat ba tey fi nga xamante ne nii mooy Malika, parce que am na beneen champion boo xamante ne nii dafa nekk biir Malika, mais fan yi dafa nekk ci tolof tolof.
Dëgg.
Muy doomu Malika, bal lañ ko dóor. Yéen waa Malika, noo leen dundee loolu fan yi ak polisu Malika bi foofu, xam nga yenn affaire yi nii, nu ngeen ko dundee?
Mais dund na ko tar na rek, parce que ni ko dundee mooy comme gars yi ni koy dundee, métti na tamit, métti na métti tamit, ñu tam ñu dund làmbu métti tamit, ay waajuram di ko masawu, xam nga, ndax tamit boo xoolee Boy Malika champion la.
Mbër la, am na avenir ci làmb.
Mbër la, champion la Tamit, mais tamit dogal fu mu lay fekki, xam nga, di ko ñaanal ak jàmm tamit, xam nga, Yàlla fagaat boppam mu jóg nekk si lu mu nekkoon, ndax moom borom baax la, amul ngaañ waa moo loolu.
Mais yan jéego la ci waa Malika def, wala yan jéego la ci promoteur yi def, wala manager yi la lañ ci def?
Non.
Parce que mbër buñ dóor bal moom, xam nga ne bal moom kuñ ko dóor ku ne soo deewul tamit di nga am lu bari lu manqué ci yow.
Nga sonn moo loolu, mais man damay gis général bu Malika moom borom baax nga noonu tamit benn ins.
Ndeysaan, général, waaw, mu koy nuyuwaale, moom sama waay la.
Général moo loolu ak tamit armée tamit benn ins. Damay gis ñoo toog si média fu ne dañuy toog di ko ñaanal.
Ndeysaan.
Interview nice Boy Malika Seck, c'est-à-dire moo leen ko jàpp te Yàlla tax. Mais à part ça di nga ne du woon yoon sax ñoom général ak ñoom armée naan dañuy sàkk ndimbal si Boy Malika te waa CNG nekk fii. Boy Malika nekkul mbër mu ndaw.
Ndeysaan.
Bu ñu xool nekkul mbër mu ndaw de. Amaana boo taxawee di bëre wala nga tax biir làmb Tudd Boy Malika dina xam Boy Malika kat mooy loolu mbër la te boog day présenté Malika. Xam nga, mais tamit mënuñu see wax tamit lu tamit bari tamit.
Waaw.
Loolu.
Munoo cee wax lu bëri. Ba tey dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne nii mooy arbitre yi. Arbitre yi nga xamante ne tey jii ñoom ñooy arbitre mbër yi bu ñuy bëree. Ku ci mel ni kuñ ci gën a ràññee sax laay wax Sitor Ndour. Tey jii ñoo xamante ne nii ay champion lañ, dañ leen di fay ay millions. Ku si mel ni Balla Gaye 2 tey bu jëlee avance dinañ ko fay lu mu dee dee 100 millions. Mais arbitre ba koy arbitreel 10 000 francs lay am. Loolu tamit il faut no loolu bëri, il faut ñu wax ci de. Balla Gaye day encaissé 100 millions. Sitor ñëw arbitré ñu fay ko 10 000 francs. Cinq mbër la ñuy doon, 50 000 lañ leen di séddale. Ku nekk 10 000 francs. Mais loolu fan la ko CNG teg?
Mais tamit di nga booy xool di nga bant. Boo ko jubanti doo ko jubanti si Si ba muy wow da ngay ba muy tooy Nga bëgg jubanti woo.
Si ba muy wow. Ca tooy tooy ba nga koy jubanti. Dëgg la.
Métti na tamit trop trop tamit si arbitre yi. Du woon yoon ñoom Balla Gaye fi ñu fayee ko ay 200 millions. Arbitre lu mu dee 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 benn arbitre abo Sitor tamit lu mu yàggee si làmb ji.
Sitor yàgg na ci làmb ji.
War naa fay ko 1 million wala boog 2 millions.
Te duñu am kaaraange parce que da ngay bëre ba pare Papiko daan.
Seen biir kaaraange. Seen Seen kaaraange.
Papiko daan ñu yàqu sa combat. Waaw.
Seen kaaraange si biir làmb ji la yem. Buñ génnee làmb ji mook ñoo supporter ñoo yem.
Moom la foofu laay waxee ak yow nag buñ ndax bu ñu génnee ñoom amatuñu maanaam kaaraange.
Ndax tamit booy xool tamit mën nañoo bëree. Man ak yow tagaa exemple mën nañoo bëree man ak yow, xam nga man ma nekk supporter. Gis combat ni mu demee en arbitre bi.
Waaw.
En ko bu baax. Xam nga. Ñu naan kii nii nañ xaar. Ñoom léegi mu jeex.
Léegi làmb ji jeex.
Léegi làmb ji jeex te bu làmb ji jeexee, ñoom dañoo war utal oto.
Arbitre yi
Bu leen yóbbu ku nekk sa diwaan. Mais waa seen def dañuy bàyyi ñoom si biir làmb ji la ñuy kaan, mais bu weesoo si làmb ji, dangay boo génnee mën na laa raj.
Waaw, foofu laay waxee yow.
Mën naa gaañ tamit benn ins mën nga da ngay dégg lu nekk ay saaga ndaay ak lu ne dañ koy dégg. Mais tamit waa Sénégal tamit war na tamit gën a mën a taxaw loolu te boo dimbali taa tax kii Sitor ñu indi ko waat si làmb ji, ndax boo Sitor boo xool war nañu ko mën a tëbal si làmb ji.
Sitor foofu laay wax ak yow, Sitor dañ koo aj à vie, dootul arbitre ci làmb moom ak kii nu mu tudd. Am na beneen arbitre séeréer bi damay xaw a fàtte turam rek mais dinaa ci ñëwaat. Manick Mbaye.
Malick Mbaye.
Malick Mbaye dañ leen aj à vie, dootuñu bëree. Ñu doon ñoo xamante ne tey ji ñoom it kenn dootu leen maanaam présenté ci li nga xamante ne nii mooy làmb, parce que Sitor dafa xeexal làmb. Tey jii bu làmb demee ba yegg fii tey jii ginnaaw Yàlla ñoom Sitor Ndour ci lañ bokk, ay Malick Mbaye ci lañ bokk. Parce que Balla Gaye 2 bu taxawee encaissé 100 millions, non arbitre bi war na am lu mu dee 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 sax 50,000. Man Mountaga loolu laay wax. Bu amee 50,000 maanaam bu paree dina ci mën a jël taxi dem en même temps sax kaaraange bi mooy maanaam ñu boole kook ñaari zemi yi escorté ko ci biir làmb ji ba këram. Mais arbitre bi dañ koy fay 2000 mu jógee këram paas ci ñëw dugg ci biir stade bi de soufflé combat bi diggante Balla ak Papiko ñu bëre kenn daan, arbitre na jël amul. Léegi ñoom ñaar ci am ci ñoo xamante ne seeni supporters dañuy xaar arbitre bi, arbitre bi bu génnee dañ koy gaañ. Est-ce que loolu yow léegi yow loolu maanaam jotul pour CNG bi jàppale yeneen arbitre yi fi des? Comme Sitor ak Malick Mbaye génne na leen ci làmb ji, mais yeneen arbitre yi des ñu yokk seeni salaire.
Waaw Taga foog nga.
Utal leen kaaraange ay alkaati yu leen di jëlee si làmb ji yóbbu leen ba seen biir gàlle, parce que ñoom it ay làmb yu mag la ñuy arbitré, parce que munoo wax Balla Gaye wax Modou Lo te waxoo Sitor. Ah Balla Gaye bu bëree ba pare dañ koy escorter ba këram.
Dëgg.
Pourtant Balla Gaye nit la, Sitor Ndour nit la.
Comme nit ñi kay.
Modou Lo nit la, Malick Mbaye nit la, mais Balla Gaye la ñuy gën a escorter yóbbu ko këram que arbitre bi. Arbitre bi na dee. Mais loolu CNG bi loolu war na ci wax. Balla loo wax ci loolu yow?
Waaw, bu loolu weesoo loolu nañ sawar di wax. Ndax tamit arbitre yi gars yi dañuy gis ni ñoom dañuy juum rek war na tax ñu leen di def yenn yi. Nit ku dul juum amul.
Amul.
Ndax tamit ñaari bët nga yor, yoroo ñeenti bët.
Ndeysaan.
Dina gis dina am loo xam ni yow yaa ngi ci biir enceinte bi. Dañ ci nekk nga bëgg kaa gis doo ko mën a gis, ci ne ci kaw tribune bi gis ko. Tamit ñoom ay jàmbaar lañu arbitre.
Ndeysaan.
Lu ne ngay dégg.
Ndeysaan.
Te liñ lay fay amaana demeewul noonu. Te.
Bu ñu nee arbitre journée bu ne, arbitre bu ne 10 000 lay am.
Cinq arbitre la.
Cinq arbitres.
50 000 lañ leen di séddale.
Te boo du ko jot jour bi de.
Ba loolu noonu booy xool jaaduwul. Boo gisee ñoom ñu gedd, loolu jaaduwul.
Jaaduwul.
Ndax tamit mbër mu ndaw, ñun ay ñoom Balla Gaye, ñoom Tapha Tine, ñoo bokk lu ñu renouveler CNG.
Waaw, yéen a bokk lu ne li ngeen di renouveler parce que 10 000 francs la.
Waaw, pourtant ñun bokkuñu kase yi ñuy fay.
Waaw, bokkoo leen mukk.
Ñun du ñu weesu 100 000, mbër mu ndaw premier combat.
Te yow bu Balla Gaye joxee 10 000, 10 000 ngay joxe.
Man 10 000 laay joxe.
Waaw.
Sama plastique licence bi, licence yi di am plastique. Ma jënd ko 100. Yaa may dégg, bokku nag koo xam ne day fay koy million. Tey mbër mi ku mel ni sama Umar moo xam ne ni sama turandoo Balla Gaye moom laay wax. Tey boo ko fayee 100 millions, xool arbitre boo xam ne nii moom mooy tayle bakkanam ci biir géew gi. Par exemple mu arbitre diggante Balla Gaye Modou Lo wala Balla Gaye Eumeu Sène wala Balla Gaye Tapha Tine, loolu yëpp ay derby la.
Dër bi la. ay combat soog la.
Léegi bu ko arbitre bu ci juumee rek tuuti bu génnee ci biti. Arbitre fenn rek la ñuy sécurité, fa leen di sécurité bu ñu nee ci biir enceinte bi. Bu ñu fa génnee, jeex na.
Si biir làmb ji. Ñoo supporter ñoo yam.
Ndax tey jii balaa ngay xam loolu, gis nga supporter biir stade rek la am sécurité. Bu génnee amul sécurité, moom mooy doxal boppam. Kon nag arbitre nañ leen jàppale bu baax. Man nag moo sañoon sama bopp laay wax, ñoom Sitor muy Malick Mbaye dañ leen di indiwaat ci làmb.
Nañ leen indiwaat ci làmb ji.
Ñun bi ñuy nekk ay xale dañu jël seetaan làmb di leen ci gis. Ba màgg di leen fekk ci enceinte.
Ndeysaan.
Ñu ñuy xool di ñu laaj nan la ak naka la.
Dëgg la.
Loolu rek sag la, loolu dafa neex. Kon nag nañ leen bàyyi foofu noonu, ñu continuer seen liggéey, ñoom it ñu xool li war seen diggante ak ñoom ñu def ko. Ndax nit bi lay liggéeyal ci lu rëy, yow it bu mu la gën a gore ci dara.
Dëgg la.
Waa CNG nag mbër yëpp a ngi wax, mais mbëri ndaw yi ñun ñoo war a wax. Man bëri naa reliquat, waxuma ko CNG.
Waaw, parce que da ngay bëree ba pare dem di jëli sa xaalis, ñu ne la yow yaa ñu ameel.
Bëri naa. Waaw, bëri naa ci ëllëg si lundi, mardi ma dem CNG, ñu ne ma Balla dagg nañ sa lépp loo fi amee. Ma ne ko lan laa def? Ñu ne ma heure bi. Ma leen ban heure? Da ngeen ma wax 15h30, 15h30 mu ngi fekk buntu stade. Ma taxaw, ñu ne ma biir stade sa tuus fi nga taxaw sa cumbukaay. Ñoom daal dañuy xool loo xam ne nii defoo ko rek.
Alioune Sarr moo dagg xaalis bi wala arbitre bi moo dagg xaalis bi?
Non, ñoom bu ñu demee arbitre bi biir géewul lay avertissement.
Xam arbitre mooy dagg xaalis bi. Moom laa lay wax, waaw, mais arbitre bi moom mooy indi maanaam liggéey bi.
Arbitre dagg dara.
En même temps nga xëy ñu ne la dafa recours, recours bi léegi ñaan la 5000.
Waaw, mais ndax
Loolu politique la, yéen mbëri dama bëgg ngeen xam loolu. Loolu politique la si biir CNG, entre CNG ak arbitre yi.
Man bëri naa daan premier site. Quatre appuis leer nañ. Ma woon ko sama ménage ne ko quatre appuis yaa ngi nii.
Waaw.
Mu ne ma defal la yoon may.
Waaw.
Yaa may dégg? Ma ne ko mbër mu ndaw laa. Du ma fi nekk di ñëw dinaa may dugal ay recours. Mun naa am, mun naa bañ a am. Damay liggéeyaat. Ndax na daanoon naa nekk fii di bëre ay doomu jàmbur di leen daan, gënuma leen. Ndax suñu borom dafa maa wuy si woon rek ci loolu. Kon nag bu ma ñàkkee damay gëm suñu borom.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Mais tamit waa CNG yàq nañ làmb ji benn côté.
Ba mbëri doole.
Yàq nañ làmb ji.
Waaw, yàq nañ ko.
Yàq du ko nanga sax.
Tamit yàq boo déggee rek booy mbëri di kaas. Tey dañuy am koo xam ne daa feebar. Duñ ko jàppale.
Dara.
Booy bambara mu ngi nii daa feebar.
Dëgg la. Ay at sax.
Balla Gaye 2 menum sama turoon moo ciy jàpp.
Père Balla Gaye 1.
Baye Balla daa feebar. Mu ngi noonu tëdd. Tànkam bi boo gisee nga xam ne kii dafa feebar.
Ay Saakajoor.
Ay saaka joor ngeen gëstuwu leen.
Te ñoo ñëpp ñu ngi woon ci làmb ji.
Waaw.
Yor yaay, yor baay, yor njaboot.
Waaw. Te daanoon ñëw ci làmb ji di andi ay nit, di mobiliser, di fay CNG, di fay promoteur bi.
Billaahi. Di fayaale arbitre bi.
Voilà. Kon nag ñooñu nga leen gëstu bu baax.
Ndeysaan.
Ñoom instant yi dañuy jàpp mbër mu ndaw rek daal warul mun a am dara. Mbër mu ndaw mooy nekk mbër mu mag.
Mais nag nees xam nga fan laa bëggee ñu ñëw. Maanaam politique bi nga xamante ne nii moom la arbitre yi ak CNG di liggéey. Tey Papiko bëre na ak Balla. Papiko daan na Balla, ñu ne Papiko daanul. Jox nañ Balla victoire. Est-ce que yaa may dégg? Papiko bu xëyee nan lay def? Papiko day xëy dem defi recours. Recours boobu nag mooy politique bi.
Mais tamit xam nga bu doon recours da nga ñëw recours si nen sax.
Yaa ngi gis même ma ñëw rek, xam nga recours boobu mooy maanaam politique bi nga xamante ni moom la leen waa CNG lalal.
Waaw.
Parce que boo génnee 25 000 dem def recours, ay këyit la rek dañuy bind ni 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 ne la Papiko daanoo.
Dañuy valider.
Nañ la sa xaalis ba pare nga retourné waat joxaat leen 25 000.
Léegi 25 000 yooyu, pourtant arbitre bi la avertissement wala bi yàq sa combat 10 000 francs la lekk. CNG retourné jëlaat loolu. Kon dafa jot ñu gëstuwaat làmb ji, gëstuwaat ñi nga xamante ne nii ñooy mbëri ndaw yi, te làmb ji mi ngi yàqu te dañ koo war a defar. Xam naa nag li des sama temps bareetul, ndax sama temps jeex na fi mu toll nii. Papiko, dama lay bàyyi maanaam nga tàggatoo, saafoonteeg supporters yi, ma jox Balla la ba ñu daal di tëj suñu émission.
Waa tamit balaa tàggatoo bi damay war arbitre boo gis ñaari combat ñu ñuy bëri, kenn ki daal ñu jox leen victoire bi seen. Man loolu du ma leen si condamné de. Xam nga ndax benn ins mën nañoo nekk si lamb, ñu xam ne kii mooy arbitre, ñu ko wax ne ma kii kat lii laay fayeeku, ñu yëkkati 50 000 jox ko. Xam nga yëkkati 50 000, boo bëree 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 bu la kee daanee sax danaan jël amul.
Lu wér.
Bëri na fi ay combat yi passé nii, noonu la fa demee.
Ba si combat Ama bu Malika.
Day daan xam ne carrément kii moo daan. Ñu mun ub ëlbatiku ne kii kenn daanu, dañuy bëriwaat ba ñu joxee victoire.
Dëgg la.
Xam nga, mais tamit war na tamit xoolaat tamit loolu tamit benn ins.
War nañu xoolaat loolu benn ins. Papiko, maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal ki nga xamante ne nii mooy Balla Lawbe. Balla Lawbe, dama lay bàyyi nga tàggatoo ak say supporters rek.
Waaw Taga, rafetlu émission bi bu baax a baax. Te tamit kontaan rek, ndax lii nii dara dàqu, dafa neex. Mais maa ngi sant waa école Lutte Double Less bu baax a baax. Maa ngi sant waa école Lutte Double Less bu baax a baax. Tamit di sant sama grand Bay Sos.
Bay Sos, champion bu mag bi.
Sant Modou Camara, Major Sathiès suñu tëdd fii.
Ndeysaan.
Mbaye Guèye Junior. Sant Tampon Ndaw bu baax. Libidor sama xarit. Ñoom métti général, bàyyi ma kenn. Sama gars yi ma doon nekkal foofu ci école bi yëpp maa ngi bëggee. Di leen ñaanal tawfiix bu baax ba lii jóge fii ñu bokkaat benn groupe bi ñu nekk di entraîner. Ñaanal suñu borom comme ni ñu daan defalee, ñu am ay ndami ndam. Di sant sama waa gaale bu baax a baax.
Balla Lawbe, maa lay jaajëfal, kontaan naa ci yow. Papiko, mu bàyyi la nga tàggatoo ak say supporters.
Waaw, maa ngi bëggee samay supporters tamit, di bëggee waa Kàcce Njugal bu baax a baax ak waa Montagne Mbëbës. Ñooñu ama seen fay daal. Xam nga ñooñu ama seen fay. Di gërëm sama papa ak sama yaay, di gërëm tamit sama ménagère Laxaat Abdou Laxaat Ndiaye, moom borom baax la, amul ngaañ. Xam nga di bëggee samay boy tamit, waa Rond-Point, waa Foxos Jogos, kenn du la wax tamit ñoom soose les autres samay gars yi. Xam nga di leen bëggee, di leen masaw tamit si feebar bii nii. Ñu bëggoon nañ mu demee tamit neneen, xam nga lu dul nii, mais tamit Yàlla ak dogalam. Xam nga di leen bëggee tamit bu baax tamit. Papiko mooy loolu, moo leen di bëggee kulu mooy loolu.
Waaw Taga.
Waaw.
Maa ngi bëggee Xamadi Jaaba. Kooku daa bëgg Balla la ba mu jeex tàkk. Di bëggee El Hadj Man Junior, di gën ko xamee ci Lobaat, maa ngi koy bëggee bu baax a baax moom it. Ndax
Waaw, sunu temps instant bi Balla, li ñu dese moo bareetul quoi. Xam naa ne moom yéen bëri da ngeen bëgg gërëm.
Waa gis nga.
Mais dañuy bàyyi ba beneen.
Ak
incha Allah. Waaw, léegi nag man moom damay daal di tëj sama émission. Ma ne tey moom fa lekk ma gërëm Salif bi nga xamante ne nii mooy sama lii nu mu tuddati sax.
Mais tamit di gërëm sama benn grand Mbaye Fall, siyaar naa lu bëri ak jàmm gu bëri ci yow, di la bëggee bu baax.
Salif maa ngi koy bëggee, di bëggee ki nga xamante ne nii mooy Cissé Binta Pape sama caméraman, maa ngi lay bëggee, di bëggee kullu koo xamante ne nii yaa ngi liggéeyee biir SSP TV, maa ngi lay jaajëfal di la bëggee. Waaw, sama émission jotaayu mbër maa ko doon def, di ci dalal Papiko ak ki nga xamante ne nii mooy Balla. Maa ngi kontaan di continuer séeréer bi ba beneen.